Cant ak gërëm ñeel na leen yéen ñi safoo seetaan Feeling Dakar TV. Di gën a fës si yéenekaay yi, ginnaaw nag bu ñu dalalee ab roppalaan bu bees, kii di njiitu réew mi nag changé na li nga xam ne nag moo fi nekkoon depuis 2001. Si noonee nag kii di Thierno Alassane Sall moom nag yàq na lu mel ni xeme ki nga xam ne mooy njiitu réew mi ak Abdoul Mbaye. Dinañ ko yaatal ci biir xibaar yi. Wax tamit ci li nga xam ne nag mooy entretien bu ñu nemmeeku woon si diggante Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké ak ki nga xam ne nag mooy Pape Alé Niang. Ñu gis nag mu yëkkati ay kàddu jëmale si njiitu réew mi. Ñaari militaire la ñu teg loxo fële si Nianing, ginnaaw nag bu ñu fekkee si ñoom toll ci 50 kilogrammes yamba. Ñu wax nag ci li nga xam ne nag mooy rendez-vous bi nga xam ne ñii di waa FRAPP dinañ ko am fële si Nianing, ginnaaw bu ñu gisee jafe-jafe yu ñu fa dundoon. Ab tout tànk bu am si 4 at moom la ñu kidnappé fële ci Kolda. Ba tax na rek jamono yi njàkkare la ñu nekkee. Indi leen point Covid 19 bu bés bi, jeexalee flash bi tàggat yaram ngeen taaxirlu ma xam fàccal leen li gën a fës si yéenekaay yi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Salaamaaleykum internet Feeling Dakar, comme nu ma ko waxee si jalbeeni xibaar yi, kii di njiitu réew mi président Macky Sall nag démb la ñu xamle ne dalloon nañu ab roppalaan bu bees buy wuyoo si turu A320 Neo. Ci noonee nag ñu gis ne bi fi goo daw nag dafa mujjee yàgg, depuis 2001 moo ngi daw. Ba tax na rek yooyu les pannes nag ñu mucc sonn. Moo tax nag kii di njiitu réew mi jël ab décision indi beneen roppalaan bu bees. Ci noonee nag ñu gis ñi nga xam ne dañoo faree ci jëkk politique bi yëkkati ay kàddu jëmale ci li nga xam ne nag mooy boobule roppalaan. Kii di Thierno Alassane Sall te jiite li nga xam ne nag mooy parti bi di République des valeurs, moom nag gisoon nañ ko nekkoon na fi jëwriñ bi yoroon lépp lu dem ci wàllum infrastructure ak li nga xam ne nag mooy désenclavement terrestre. Moom nag yàq na lu mel ni xam xeme ki nga xam ne mooy njiitu réew mi. Ginnaaw nag nee na kii di njiitu réew mi nag noppiwul di maanaam noppiwul nag di rusloo ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi, di leen di bett tamit ci ay décisions yi nga xam ne da koy jël ci moment yi nga xam ne nag du woon moment yu baax. Ginnaaw nag bu ñu gisee ay bés yi ñu génn fii ci réew mi, yëngu-yëngu yi nu mu méttee, liggéey bi tagga tàmbe na, li nga xam ne nag mooy jafe-jafe sénégalais yi moo ngi gën a bëri, saafara guñ ko. Moom mu jël ab décision boo xam ne yàq xaalis rek lañ ci seetlu ak li nga xam ne nag mooy njiitu réew mi nag xamul li nga xam ne mooy priorité wu sénégalais yi. Thierno Alassane Sall nag ñaawul na boobule décision bi nga xam ne dalloon nañu ab roppalaan bu bees fii ci réew mi. Keneen ku ci yëkkati tamit wax ci lu mel ni xeme kii di njiitu réew mi bokk na Abdoul Mbaye bu fi nekkoon premier ministre ci ki nga xam ne mooy njiitu réew mi Macky Sall. Ba tax na rek boobule roppalaan nag jur na coow lu bëri. Kii di Cheikh Bamba Dièye tamit yëkkati na si ay kàddu. Ba tax na rek dañuy dem rek kàddu yi nga xam ne jëli kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko waat jëmale ko ci njiitu réew mi, kii di Serigne Cheikh Abdou Bara Ba Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Pape Alé Niang nag dalaloon na ko fële ci Dakar Matin autour du micro, ñu amoon fa waxtaan bu yaatu, waxe waxtaan li nga xam ne mooy jafe-jafe réew mi. Ba tax na rek moom nee na kii di njiitu réew mi nag ñaari patron képp la am. Ñu dooree ci rek ki nga xam ne nag mooy Emmanuel Macron di président wu réewu France ak ki nga xam ne nag mooy Marème Faye Sall. Kaddu yooyu nag Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké ko yëkkati ginnaaw nag bu ñu gisee moom taxawaayam fii ci réew mi ci assemblée ak ay bés ñu génn nag ñu gisoon ko mu demoon fële si Bignona fekkee ndaje Ousmane Sonko. Kii di Cheikh Bara Dolly Mbacké nag yëkkati na fa yeneen kaddu jëmale ci nga xam ne nag mooy doxalinu réew mi ak caxas-caxas bu ñuy caxatee li nga xam ne mooy alalu réew mi. Kaddu yooyu la njëkk la jot a yëkkati fële ci Dakar Matin. Ñu wax nag ci li nga xam ne nemmeeku woon nañ ko fi ay bés bu ñu génn fële ci Malicounda. Ñu gisoon nag kii di activiste bi di Guy Marius Sagna ak ñu mu àndaloon ñu attaqué leen foofu. Mu jiñoon baaraam nag ki nga xam ne mooy maire Malicounda, mais nag dañu ne kii di adjoint maire ba di bras droit wu Maguette Sène, nekk tamit DG wu moom la ñu njott ne moom moo recruté woon li nga xam ne mooy nervi yi attaqué woon Guy Marius Sagna. Ba tax na rek ki nga xam ne nag moo yor seen kaddu di Daouda Gueye. Daouda Gueye nag yor kaddu FRAPP, moom nag moo ngi xamleel ne le 30 mai bi ñu jëm nag dinañu taxawaat fi nga.
Nga xam ne mooy Nianing, jàkkaarloo ñi nga xam ne nag ñoo fa nekk. Ginnaaw nag bu ñu leen sollicité, ñu ñëwaat waxaat ci li nga xam ne mooy litige foncier yi ñuy nemmeeku foofu. Ñoo ngi xamle rek li nga xam ne mooy Nianing nekkul hors Sénégal, moo ngi ci biir réew mi. Ba tax na rek ñoom ay citoyen lañu, citoyen lambda, am seng-seng dox fu mu leen neexee ci biir réew mi. Ba tax na rek dinañ fa delluwaat nag jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoom ñoo leen tegoon fitna ay bés ñu génn fële si Nianing. Ñu wax tamit ci li nga xam ne nag nemmeeku nañ ko fi, internet Feeling Dakar di lëmbe li nga xam ne mooy askan bi di wàllum dorog. Ñu gisoon nag trafiquant bi nga xam ne jéggi woon na dayoo, ñu teg nag ñaari loxo ab ñaari militaires yi nga xam ne teg nañ leen loxo fële si Nianing. Ñu fekk si ñoom nag 50 kilogrammes de chanvre indien. Kenn ki mu ngi wuyoo si turu caporal chef Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye ak soldat bi nga xam ne ci première classe la nekk di Makiyu Jaxate. Ñoom nag jot nañ leen arrêté ci flagrant délit. Comme nu ma ko waxee rek, ab oto bu marque Peugeot lañ leen fekk si ñoom quantité drogue bu bëri. Jamono yi ñuy wax ak yéen ni nag teg nañ leen loxo ba ab enquête nag dinañ ko ubbi jëmale ci li nga xam ne nag mooy ñaari militaires yooyee fële si Nianing, te ñi nga xam ne nag ñoom ñooy gendarmerie yi tegoon leen loxo. Comme nañ koy faral di defee, lu ci mënti am rek ci lu bees dinañ leen ko indil si suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu wax nag ci li nga xam ne nemmeeku nañ ko fële ci Kolda, ab ñaawteef bi nga xam ne nag gis nañ ko fa. Ginnaaw nag buñ ko gisee fële ci Linguère, li fi jégg dayoo, ab gune bu am 4 at di jigéen moom la ñu jot a enlevé fële ci Kolda. Ba tax na rek jamono yi nag ñi nga xam ne ñoom ñooy ay waajuram ci jàkkare la ñu nekk, askan ba yëpp tamit ci tiitaange la ñu nekk. Ginnaaw nag bu ñu dégloo ki nga xam ne nag mooy mag ci gune googee, ab góor bu am yaram moom moo ko jot a enlevé. Ba tax na rek jamono yi ñu wax ak yéen nag, ñii di waa police ak waa gendarmerie ab ubbi nañu ab alerte boo xam ne ñoo ngi sàkku rek ku gis gune googee mu def leen li nga xam ne nag mooy ñu jox leen li nga xam ne mooy ay renseignement bu ñu mën a jëlaat nag ki nga xam ne mooy tout tànk boobu jébbal ko ay waajuram. Internet Feeling Dakar, jëf jooju nag mu ngi xewee tey si suba fële fi nga xam ne nag mooy Kolda. Ñu wax nag ci li nga xam ne nemmeeku nañ ko ci jàng bi, li examen wu bac yi, BFEM ak CFEE nag dinañ ko jot a randal ba jimmi jamono. Ku ko xamle nag mooy directeur des examens et concours Amadou Mactar Ndiaye. 3 semaine ngi nii ñoom ñoo ngi amal ab ndaje pour wax nag ci li nga xam ne mooy randal ñu nar a randal yooyu les examen. Ñuy fàttali rek bac bi moo ngi waroon am si 1er juillet bi nga xam ne 2 weer képp moo ci des. Ba tax na rek jamono yi ñuy wax ak yéen nag dinañu xam yan date la ñuy def li nga xam ne mooy bac bi, BFEM bi ak CFEE. Ginnaaw nag bi ministre bi di teewlu li nga xam ne mooy yooyu les dates, lu ci mënti am rek ñu indi ko si suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu dem fële ministère de la Santé et de l'Action sociale jëli li nga xam ne nag mooy point Covid 19 bu bés bi. Sur 893 tests réalisés, 16 nouveaux cas la ñu détecté, benn cas contact la ñu am, 15 yi ay transmission communautaire la. Ba tax na rek démb nag 35 patients jot nañ leen déclaré guéri ba ñibbi nañu seen kër. 8 cas grave la ñu nemmeeku démb nag ci li nga xam ne mooy altine bi. Ñaari bakkan a rote ci mbas bi di Covid 19. Bi mbas bi duggee ci réew mi ba léegi, 41 158 jot nañ leen déclaré positif, 39 834 jot nañ ci wér. Ba tax na rek 1134 nag jot nañu ñàkk seen bakkan ci mbas bi di Covid 19. Bi campagne de vaccination bi dooree ci réew mi ba léegi nag, ñu mën a jàpp 442 123 ñi nga xam ne jot nañu bénéficier wu ci yooyu les doses vaccin. Ñuy fàttali rek internet Feeling Dakar, Covid 19 di mbas bile moo ngi ci réew mi, ngeen di saarloo mesure barrière yi ñu jëlee ministère de la Santé et de l'Action sociale. Ñu jeexalee tàggat yaram li nga xam ne nag mooy jamono yi ñuy wax ak yéen nii si suba si, kii di Aliou Cissé nag jàkkaarloo na woon ak presse bi di xamleel taxawaay bu mu nar a taxaw nag ci match amicaux yu ñu dëgmal si diggante Zambie ak Cap-Vert. Ci noonee nag ñu nemmeeku fa 26 joueurs yi nga xam ne nag dinañu jongante ci ñaari match yooyee pour lu dem lépp lu dem ci wàllum wàccuwaay éliminatoire CAN 2022 yu amee fële ci Cameroun septembre 2022. Nag dinañu.
Ñu am boobule Coupe d'Afrique des Nations. Ba tey rek ñu wax ci Coupe CAF bi ñu nemmeeku woon nag ci diggante Jaraaf ak Coton Sport. Ñu gisoon bi match bi jeexee nag mu amoon ay jafe-jafe, ay jaxasoo ci ñi nga xam ne nag ñoo fa nekkoon ak arbitre yi, ba ñu gisoon ci sax benn arbitre jot fa am ay gaañu gaañu. Ñi nga xam ne nag ñoo di jiite li nga fédération football bu Sénégal génn nañu di ñaawlu yooyu les affrontement yi ñu nemmeeku woon fële ci stade Lat Dior bu Thiès. Ba tax na internet yi rek lii lañ leen indiloon ci li nga xam ne mooy ay xibaar. Ñu joxante dig daje ëllëg ak jàmm.